Anglais ci wolof. Dikkaat nañ ak yéen ci bind boo xam ne dañ koy mottali, indi ci ay leeral mu jëm ci naka lañuy waxee maanaam waxtu wu jot. What time is it? What time is it? Ban heure moo jot? Njëkkoon nañoo ñëw leeral, waaye tey dafa am benn détail rek boo xam ne moom lañ bëgg a indi. Dañ ko beral muy liy ràññale diggante AM ak PM, AM and PM. Loolu dina leer ci léeg-léeg booy faral di déglu wala ngay jàng ci anglais, nga gis ni léeg-léeg dañuy wax waxtu wi jot bu pare daal ci yokk PM wala AM. Ok, yii ni yenn la ci ay expression yoo xam ni jëfandikoo dañ koy jëfandikoo ci boo bëggee laaj waxtu. What time is it mooy ban waxtoo jot, wala what is the time? What is the time? Ban waxtu moo jot, c'est la même chose. Wala could you tell me the time, please? Could you tell me the time, please? Wala nga ni what time, wala nga ni when, wala nga ni what time does the bus to Dakar leave? Nga xam ne fii da ngay laaj ban waxtu la bus bi jëm Dakar di dem. When does the taxi arrive from Touba? Kañ la taxi bi di agsi jóge Touba? Wala nga ni when does the concert begin? Kon yi ay xeeti expression la yoo xam ni dañ koy jëfandikoo ngir leeral wala ngir laaj li nga xamante ne seeni mooy waxtu. Léegi AM ak PM ñaari bind la yoo xamante ne seeni dañu ñëw di laaj, di leeral diggante li tàmbalee midi ba ci minuit wala li tàmbalee minuit ba midi. Kon day mel ne ci anglais li ñu tuddee maanaam 17 heures wala 19 heures, yooyu day su ko wax. Waaye léegi-léegi 17 heures mooy tolloog 5 heures, maanaam mooy tolloog 5 PM. Ok, léegi nag yooyu dafa am luñ koy ràññale, maanaam day mel ne rek ci anglais 12 la yem, 12 mooy tolloog 12. Ok, bu àggee 12 rek day tàmbaliwaat 1, daa defaat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maanaam kon demele système boobu lay waxee. Moo tax nag ñu am AM ak PM. Ci tënk rek pour mu leer ci yow, AM jàppel ne mooy suba gi, maanaam li tàmbalee minuit ba ci maanaam midi. Loolu jàpp ne 12, maanaam 12 AM ngay wax, wala nga ni PM. Maanaam loolu mooy li nga xamante ni si ni moom lañu war a tënk foofu. Nit ki nga wax ni maanaam bu ma la laajoon ban waxtoo jot, what time is it? Ngeen ne it is 1 AM, mooy 1 heure du matin. Wala nga ne it is 1 PM, mooy tolloog maanaam ci bëccëg gi, mooy ci bëccëg gi, 1 PM. Kon loolu mooy bind bu bees bi nga xam ne moo lañu bëggoon indil. Moo tax mu ne we don't normally use the 24 clock in English. Mooy li ma doon leer ci ginnaaw rek, duñ jëfandikoo 24. We use AM for the morning. Kon ci suba gi, li mu bëgg wax suba gi rek, jàppal ni suba bu ñu ko waxee ci anglais mooy minuit ba ci 12 heures, maanaam ba maanaam 12 waxtu jot. And PM for the afternoon and night. Maanaam bu nekkee for PM, ñu ngi koy jëfandikoo ci bëccëg gi ak guddi gi, maanaam li tàmbalee 12 heures ci bëccëg, 12 waxtu ba minuit, loolu lañ tuddee PM. Kon diggante boobu PM rek ngay jëfandikoo. Moo tax gis nga mu def la ko 00 12 wala 12 00. Kon moo tax ñu mën a wax ni 3 AM, 3 o'clock in the morning, wala ñu ni 3 PM mooy 3 o'clock in the afternoon. Fii nii dama laa jox ak tàggatu, yow yaa koy jéem a waxal sa bopp. Ok, ci anglais, what time is it? Nga ni two. Yaay xool, am na ñaari façon yuñ la jàngaloon. Mën ngaa wax ni 12, mën ngaa wax ni 10 mooy minute yi past 12 AM. Ok, kon jéemal wax li ci des. Nga njëkk a wax minute yi, daal di wax waxtu wi jot, daal di wax AM. AM moom mooy mujj, mooy kon day mel ni kon 2 heures ci fajar ngay wax, 2 heures ci guddi, maanaam tàmbale minuit jëm suuf. Fii tamit gis nga 7, waa def 10 past 7 PM. Kon day mel ni kon fii maa ngi ñëw ci suba gi, maanaam 7 heures du matin.
Noonu ngay def ci yeneen yi nga xam ni moo des. Kon loolu ay tàggatu la yoo xam ne dañ la ko indiloon ngir nga bàyyi ko xel. Kon PM ak AM mooy bindu tey wi. Maa ngi sàkku ci yéen ngeen abonné seen jàng anglais ci wolof, ni ko noonu tamit ngeen bës ci cloche bi ngir ngeen di am notification yi. Waaye bu leen fàtte aussi di aimer seen vidéo yi, di wax ne rek noo ngi leen di yëgal seen bind yi nga xam ne ñu ngi leen koy programmeel, muy bind anglais en direct, di leen ko jàngale ci seen jàng anglais ci wolof. Dinañ dikk ci ay leeral ci programme bi, naka lañ koy doxalee. Ñoo ngi leen sant, leen gërëm. Thank you very much. Bye.